Soxna nag bu yoroon milliard it, borom këram moom da ko yóbbaale. Doom ji jigéen bu yoroon milliard it, jëkkëram da ko yóbbaaleel wala baayam. Noonu la sharia tere.
Waaye buñ tabaski am nañ tabaski.
Loolu mooy xilaaf yi. Ndax jigéen dana tabaski wala déet? Man wax dëgg Yàlla daanaa fatwa ne bu sañ naa tabaski. Waaye ci mennum ndaje laa teewe ay boroomi xam-xam yuy munaqasha, ma di leen déglu. Am ku leen ne ku ma andil benn riwaaya képp ci ne am na jigéeni saxaaba yi ju mas a tabaski rek, ma jox la nangam ak nangam ak nangam. Mais kenn mënu ko rëcc. Te it loolu mënta nekk, maanaam saxaaba yi mënu fi ñu fee nekk ñoom ñëpp ba jóge fi, jigéen ñi yor ay koom, yor ay commerce, doon ay jullit yoo xam ne niñ bëggee liñ bëgg. Kon danañ la mos a wax ne soxna sangam am na at moo xam ne lam tabaskee nangam la, wala lam tabaskee nangam, wala xaram ma dañ ko ko rendil, wala moo ko rendil boppam. Gëstu fiq yooyu kon ñu dugg ci, ndax soxna Aïcha bi mu daan tabaski, wala soxna yonent bi sallallahu, ndax ñoo doon rendi seen bopp, wala yonent bi leen di rendi, wala dañoo woo ay saxaaba ñu leen, dara dikkul foofu. Résultat bi mooy lan? Mooy jigéen nekkul woon di tabaski jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye dañ leen doon yóbbaale.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ bi, noo def? Ba yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. Alhamdulilah. Xam naa ne maa ngi déglu vidéo Ahmed Lo bi muy wax ne tabaski daal dafa mel ne moom ni mu gisee moom daana fatwa ne war na jigéen ñi, waaye daa mel ne nee na génn na ci, ndax gisul benn yax buy dali tegtal ne jigéen war naa war a mën a tabaski, te gisul saxaaba yi daan ko defee yu mel noonu. Waaw, xam nga diine moom daa doxewut noonu. Al aslu anna al xitaaba aam lirrijaali wan nisaai illa bi dalilin yaxussu rajul. Maanaam ab yax bu ñëwee, usul yi dañuy wax ne li fii bu Yàlla waxee xitaab, maanaam ne jëf leen nangam yéen jullit ñi, li fii jagleelu ko góor ñi wala mu génne ci jigéen ñi, dañuy defe ne ni mu waree góor ñi loolu la waree ko jigéen ki. Lu dut ab yax daa ñëw jagleel ko jigéen ñi. Waaye bu fekkee ne amul benn yax bu ñëw ne jigéen ñi rek a ko jago wala góor ñi rek a jago, dañuy jàpp ne kon jullit ñëpp rek ñoo ko war a mën a def. Lu mel ne fasalli li rabbika wanhar, xam nga kooku jullil leel sa borom te locc, kooku jagleelu ko góor, jagleelu ko jigéen, ni ko góor ma ne noonu la ko jigéen ma ne. Moo tax walam yaxussu rajulul amalu nu ma la ko mën a maanaam amul benn yax boo xam ne day ñëw di jagleel jëf yu baax yi góor ñi te di ko bàyyi jigéen ñi. Loolu mel ni waaw ba ci tabaski. Lam yanqulu anna nabi sallallahu alayhi wa sallam manaa an nisaai min al udxiyati, bal al aslu jawaasu kulli ibadati lil mar'ati ma lam yuraddu nasu bi man'i. Maanaam amul benn xadis bu ñuy toxal boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa tere jigéen ñi tabaski, bal sax lu dagan la, ndax jaamu Yàlla yëpp lu dagan la ci jigéen ñi. Lu dul ab yax moo ñëw tere leen ko. Lu dul loolu rek dañuy gis ne jaamu Yàlla yëpp ni mu waree ku góor ki noonu la waree ku jigéen ki. Waaw, kon te sart yañ cay tegal ku góor ki moom lañ cay tegal ku jigéen ki. Waaw, muy an takunu baalixatan aaqilan fala tasilu min zaxiri xayri comme noonu ko téere yi waxee, maanaam ku xellu lay doon nangam nangam nangam. Waaw, du doon xale, du ko doon ràññee, te it na moom njëgu tabaski ma rek. Waaw, yooyu yëpp noonu la, te rend ko ca waxtu wañ ko war a rendi. Dañuy wax sax bu dee jigéen desu sart sax, bu fekkee ne jigéen la te moo moom alal ji, nga xam ne moo moom alali boppam, maanaam laa yustaratu ida kaanat mar'atu tamliku maala falaha an tadhi li nafsiha wa ahli baytiha biduni izni zawji, lakin min baabil asratil asanati. Maanaam koo xam ne jigéen la koo xam ne moom moo moom alalam, ku man nag koo xam ne jëkkërama moom alalam, ndax alali jigéen am na nu koy sharia di kii, xëy na duñ ci jugu genn wàll ga ni si sa sul mu sa naaw alal, waaye daal su fekkee ne moom alal ji muy tabaski moom ci ak moomeelu boppam la nekk, kooku moom su ko neexee mën naa tabaski, tabaski waaleel ay waa këram. Ni ko noonu tamit nag góor Mën naa tabaski yóbbaale jabaram ak waa këram, mooy an yudaxi zawju an zawjatihi, loolu mën naa nekk. Waaw, moom isa maanaam isa daxi rajulun an ahli baytihi daxala zawjatuhu fi l udhiyati, wa hada fi'lu nabi sallallahu alayhi wa sallam, lakin al afdal an tad'i al mar'atu an nafsiha Isa stataat. Bu fekkee ne mën na ko nag jigéen gi, bu fekkee ne Yàlla man loo na ko ko, bu ko neexee mu jënd tabaski tabaski. Waaye su fekkee ne nag amu ko, wala sax am na ko waaye su ko soobee mu dugg ci tabaski borom këram, nga xam ne moom bu borom këram reyee am xar rek moom dugg na ci. Loolu yii yu dagan dagan la. Waaye ab yax bi ñëw di jagleel góor ñi tabaski kese kese te jagleelu ko jigéen ñi, kooku moom amul. Moom jaamu Yàlla moom bu xasee ñëw, bu xitaab bi ñëwee day matale góor ak jigéen. Li fii amut yax bu ñëw seet ci jigéen ñi. Waaw, xam nga fatwa moom dafa jafe. Xam nga du boroom xam-xam boo gis rek faqih la. Dañuy wax ne dañoo usuuli yi dañuy wax ne laysa kullu aalimin faqih, waaye wa kullu faqihun aalim. Du boroom xam-xam boo gis rek faqih la, waaye faqih boo gis rek boroom xam-xam la. Ndax fiq dafa am ñoo xam ne dañ cee spécialisé wu, jàngu ko lool, def ci seen taxasus yu bare bare bare. Ñooña dañuy peeg fànn fiq yi ak yu ci aju yépp, ba tax bu am masala ñëwee rek daanaka bala ñu ko xool ci foroox yi rek dañ usul yi ci lañ koy njëkk a xool. Am ci ñoo xam ne nag boroomi xam-xam lañ, jàng nañ Alxuraan mokkoo ko tafsir wala xadis, jàng nangam. Am na ñoo xam sax ay muhaddis lañ waaye duñu ay faqih. Xam na tey mën nañ laa jàngal xadis, mën na laa jàngal Alxuraan, mën laa jàngal sax yenn ci masala fiqh, waaye nag àgguñ ci doonu faqih. Ñooñu nag bu yenn masala yii bu ñëwee pour ñu àtt ko ci fiq day jafe, ndax fiq moom faw dañ ciy spécialisé wu rek soog ko mën a def. Waaye du dañ lay ràngal ba garaatu borom xam-xam rek nga defe ne léegi ab faqih nga. Déedéet, faqih moom leneen beneen affaire la woon.